Naka la?
Mame Bousso.
Soxna Mame Bousso, dafa mel ni ci Maam Jaara nga bokk.
Waaw.
Fan nga jóge ñëw màggal si?
Touba. Waaw.
Ngay nekk soxna Jaara, tey ñu fekk la ci barabu soxna Jaara ngay ziar, ban yëg-yëg nga am ci dugg?
Mbégte mu ma kontaan daal, am mbégte mu doy waar.
Ñu fekk la ci biir barab bi nga toog, ñaan nga ba pare wala da ngay bëgg a ñaan?
Waaw, da ñaan nañ ba pare, di ñaanal ñëpp jàmm tamit, dem ci jàmm ñëw ci jàmm daal.
Ngay soxna Jaara, soxna Jaara mi dund ay at yu néew toll ci 33 ans, ban njàng ngay def ak lan ngay dénk soxna yi nga xam dañuy doog a dugg ci néegu sëy?
Ñu def ko moom rek lu baax ci lim nekkoon 30 ans, xam nga dafa gàtt, mu liggéey ci lu kenn amul tamit mooy loolu.
Am nga borom kër?
Non, amaguma borom kër.
Mën nañoo am yaakaar ne di nga jaar ci fa mu jaaroon.
Aha, bëgg naa ko incha allah.
Jaajëf, ñoo ngi lay Soxna si, naa def?
Ok, merci beaucoup.
Maa ngi fi.
Tur bi naka la?
Mame Jaara la.
Soxna Jaara, ñu fekk la ci biir barabu soxna Jaara, ban yëg-yëg nga am bi nga ñëwee ci biir?
Billaay dama kontaan, sama xol bi dafa sedd bu ma gisee bërëb bi. Ndeysaan, soxna Jaara moom kenn la, wër na Yàlla lu mu def benn jigéen gu moom màggal gi moom rek moo ko fi am, du keneen. Lii moom jar na liggéey ba dee topp sa borom kër. Wallaay sama xol bi dafa sedd, mënuma sax wax billaay.
Mas ngaa ñëw Porokhane?
Waaw, bi mooy sama 4 ans may ñëw Porokhane.
Lan ngay dénk jigéen ñi nga xamante ni dañuy doog a dugg ci néegu sëy? Am nga borom kër sax yow?
Amaguma borom kër, mais maa ngi koy ñaan Yàlla tamit, Yàlla may ma ko ku ma yërëm tamit, waaw, bëgg ma.
Lan ngay dénk soxna yi doog a dugg ci néegu sëy? Soxna Jaara dund 33 ans di at yu gàtt, waaye mu liggéey lu ñëpp di coow.
Ah, mais ñoom tamit ñu jéem a góorgóorlu, déggal seen borom kër, parce que lii rek ku ko xool war nga mën a sëy ba dee, parce que soxna Jaara benn jigéen gu mun màggal gi tax na tamit nga gën a mën a góorgóorlu, toppatoo tamit sa borom kër, di déglu ci ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Boo ko defee tamit lii rek di nga ko am, billaahi.
Ñu ngi lay ñaanal màggalu jàmm.
Waaw, merci beaucoup, ok.
Spectateur Mafatihul Bichri ñoo leen ko digoon, ñu ñëwoon ci dëkk bu sell bi di Touba. Ñu xëy rek daal di leen di dikkaloon ci barab bi lenn ci ay gan yoo xamante ne si wàcc nañ ngir bëgg a amal seen i ziar, ndax comme niñ leen ko waxee woon, suñu diggante ak màggal gi mu des benn fan rek. Ginnaaw bi ñu fi duggee nag, fekk nañ fi ay góor, fekk nañ fi ay jigéen, kenn ku nekk ak dëkk ba nga xamante ne si rek fa nga daal di jógee, waaye ñëw wàcc si barab bi ngir taasu ci barke borom ki fi tëdd, waaye tamit amal fi ay ziar ak ay ñaan yoo xamante ne si rek ñi ngi am yaakaar ne suñu borom dina ko nangul. Mi ngi noonu, mën ngeen a ànd ak ñun ci programme yëpp. Ci kanam tuuti dinañ leen daal di dikkal ci yeneen plateau yoo xamante ne si rek dafay daal di am ci biir dëkk bu sell bi di Porokhane.